Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah, yal na Yàlla dool jàmm bu baax. Kon ñu ñëw ci leçon tay bi, 14e leçon, waaye dafa nekk rek ci suite ci 13 ba bi nga xam ne dafa doon wax ci wàllu jëw. Tey nag xissa bi mu war a indi mooy ka nga xam ne dafa ñëwoon, dafa njaalo woon te fekk amoon na jabar ba pare te moo ko tayoon. Mu ñëw wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolee. Yonent bi wax ne nañ teg ci moom àtte lislaam. Bañ tegee ci moom àtte lislaam, mu daal di dee. Ñu daal di koy dem di ko suuli. Bañ ko suuli nag, am ñaar ñu sa toppoon di ko jëw, di ko jëw jëw yu metti nag. Bañ demee ba gis mbaam mu medd, yonent ba taxaw am lu mu leen ca wax nag ca medd mbaam moomee ñaar ñu ko doon jëw, ak ñi nga xam ne dañuy jàpp ne sax ñoo gën ab xaj, lan moo cay àtte. Kon loolu moo nekk leçon wu tay bi. Moo tax mu ne bu ñu reprendre phrase benn bii rek, mu ne mabda'uha, tàmbalekaayu xisa ba nag mooy anna rasulallahi, naka yonent bi Yàlla ba, alayhi, Yàlla nekk ci moom yonent boobee, aska salaatillahi, gën gaa tolli dale dolli terali Yàlla borom bi subhanahu wa taala, xad kaana, nekkoon na moom yonent bi, zahiban, di aji dem, wa jaahu, te dikkaloon ko, rajulun, benn waay, benn xale bu góor rek. Fa xaala, mu wax ne xad halaktu, alkuna, yaa rasulallahi, yow ngën gi yonent, yaa rasul, yow ngën gi yonent. Xaala, wax yonent bi moo wax, lahu, ñeel waa jooje, ne ko lima, ngir lan, ana lan moo tax yow nga ne alku nga ak ni Yàlla teral doomi aadama? Fa xaala, mu wax, waa ji mooy wax daal ne inni, naka man, zanaytu, njaalo naa, muxsanan, mbir may aji sengaw. Sengaw mooy ku njaalo, koo xam ne dafa am jabar wala koo xam ne dafa am jëkkër ba pare njaalo. Waaye nag defoon naa ko bi am din ci tey min nii gu tikkee ci man. Waa ji dafa gis yonent bi muy dem, mu ñëw ne ko yonent bi, man daal alku naa. Yonent bi ne ko ah, lu tax nga ne alku nga? Mu ne ko man daal damaa njaalo, mooy dama sëy ak jigéen boo xam ne du sama jabar, te wax dëgg Yàlla maa ko tey, te bi ma koy def nag fekk na amoon naa jabar ba pare. Ah, te xam ngeen ne loolu sariya da koo aaye, am na àtte bu mu ca teg. Xaala, mu wax, xaala gi yonent bi la, lahu, ñeel ko, daal ne udhu, wool, annaasa, nit ñi, yarjumu ko, ñu jam la, mooy ñu teg ci yow àtteb sariya, sànni la ay doj comme ni ko àtteb sariya wee. Suma daahum, topp mu woo leen, fa xataluuhu, te ñu rey ko, isya um ba dana motale, mooy ba nga xam ne daal àtte sariya ba dana mot ci moom. Ba mu waxee loolu rek, yonent bi ne ko ah, wool nit ñi ñu sànni la ay doj comme ni ko sariya wee. Ñu def loolu ci moom, àtte sariya boobu, ba waaja nag daal di faatu bañ ko reyee ba pare nag. Wa baxda za, ci ginnaaw lii, mooy bañ tegee ci mu àtte sariya ba pare, tabiahu, topp na ko sax saani, tabiahu, topp na ko sax saani, ñaari jëmm, li la raju, ñeel waaja, almarjuumi, jadi juñ jam, mooy kañu sànni woon ay xeer ba mu dee, kañu tegoon ci mu àtte sariya ba, yaxtabaani, di ko jëw. Yonent bi moom mu ngi leen dégg, waaye waxu leen dara. Xatta ataw, ba ñu dikkal, mooy ba ñu egsi ji fatal xayri, ci meddu mbaam, fa waqafa, te taxaw moom yonent bi, waxaala tam wax ne yaa zaani, yéen ñaar ñi, ku laa lekk leen zii mi la meddu mbaam. Wa xalafa, te mu waat, daan ne inni, naka man, ara, danaa gis, wala ara, gis naa waajoojee, yajuru, muy diri, muy xëcc, muy daagu, fil jinaani, ca àjjana, siyaabahu, ay mbalaana, mooy ay yéreem yu rafet. Fa tadaxa, te mu gàccewu sax saani, ñaari jëmm yooyee. Mu ne nag loolu de kiimaan dëgg la, xam naa moo tax ku nekk rek war naa bàyyi xel ci jëw. Mu ne bi ñu ñëwee nag ba ci ñaar ñi, dañoo topp waaj di ko jëw naan kii daal moom xanaa wérut, njaaloo ba pare ñëw naan da koy wax ak yonent bi, di wax ay wax daal. Nee nañ yonent bi di dox, waxu leen dara, ba ñëw ba gis meddu mbaam, mu taxaw ne leen yéen ñaar ñii doon jëw waajee ñu rey ba pare suul ko daal, lekk leen ci meddu mbaam mi, ndax li ngeen di def moom lekk meddu mbaam mi rek a yem. Te na ngeen xam ne nag waajoojee ma nga ci àjjana di diri ay mbalaanam yooyee, ndax juum na waaye nangu na attab Yàlla bi, te Yàlla jéggal na ko. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la. Moo tax kon léeg-léeg ngay jëw nit, fekk la nga koy jëwee sax Yàlla jéggal na ko pare. Mu ne nag wal boxdu, mbañeel, inda haulaay noxi, fa yi la tànneef, buxdu ko moo di sag bañ, musliman, ak jullit, bi xayri sababin, ci lu amul benn sabab, bi xayri sababin, ci lu amul benn sabab, yujibu, day dana waral buxdahu, ak mbañeelam, bi sarxi Mustafa, ci yoonu yonent sallallahu alayhi wa sallam, jubli ci sariya.
Salla, Yàlla dool teral, Allahu Yàlla, alayhi, ci moom yonent bi, summa sarafa, topp mu dolli ko tedd nga. Mu ne bañ ab jullit daal ci lu amul benn sabab, ci loo xam ne tamit amul lenn lu ko waral ci wàllu sariya, loolu moom baaxut, dañ koy aaye. Te mbañeel sax moom am na luñ ci weesu woon. Muy wax nag yeneen: wa ru'yatul fadli, gis ngëneel, alal xayri, ci keneen, zina, njaalo, zuxriyatan reetaan, wa abasun, ak fo, bii sa bon na alxanaa ñaawteef. Mu ne nag gis ngëneel ci keneen mooy nga jàpp ne yaa gën kenn, wala sax lu jëm ci wala njaalo ba tey, wala ngay reetaan nit di ko xeeb, wala sax yenn xeetu fo yi lislaam aaye. Mu ne lii lépp bon na te ñaawteefu bon a bon la. Mu ñëw nag di wax ci ku jàpp ne moo gën nit, wala ku jàpp ne moo gën ab xaj sax, lan mooy àtte bi ci moom. Mu ne wa kullu man, képp nga xam ne, yanzuru, dana xool, fawqahu, ak kaweem, mooy ak gënam rek, alkilaab, xaj ya wala ab xaj, fal kalbu, xaj boobee, xayru, moo gën, minhu, ci moom, duuna tiyaab, ci lu amul benn sikk sàkk. Kon nag waxantuma la ak nit. Mu ne sax nit soo xamee ne dafa romb ab xaj, di ko xool, di ko xool ba mu jàpp ne sax moom moo gën xaj boobee, ca jamono yi mu fasee ci xolam jàpp ne moo gën xaj bi sax, na xam ne kon jamono yee far xaj baa ko gën sax, ndax li mu gis ngëneel ci moom ci keneen ku dul moom, maanaam li mu jàpp ne moo gën keneen ku dul moom rek tax na mu gën a suufe ñëpp. Lan moo tax mu wax loolu? Mu leen li anna asla na kulli naasi, naka cosaanu bépp nit, Aadama mooy Aadama, wax wate moom Aadama moomee, min tiini turaabin, mu ngi bàyyi ko ci ban ak suuf. Faala mu na ngeen xam. Fa lasta, déet yow, afdala, ngay gën, aqi, yow sama mbokk, min ahadin, ci kenn, li jëxli maa, ngir leere la nga xam ne tasiiru, da nga mujje, fii ci moom, fi xaddin, ci ëllëg. Mu ne xam nga ne nit waruta mën a jàpp ne moo gën kenn kenn, ndax nit ñëpp ñu ngi cosaanoo ci maam Aadama, te maam Aadama mu ngi bàyyikoo ci ban ak suuf. Mu ne te nit ki ngay xool sax ba jàpp ne yaa ko gën, mën na am da ngaa réere sag mujj rek, ndax bu fekkee dafa nekk ci ay njuumte, nga xool njuumte yooyu mu nekk ba jàpp ne yaa ko gën. Gis nañ ba tàyyi ci àdduna ku tàmbale woon ak mbaax mu jëg bon, gis nañ ba tàyyi ci àdduna tamit ku tàmbale woon ak mbon mujje baax. Mu ne kon nit ki nekk ci lu ay njuumte yu muy def, bu mu tax nga jàpp ne yaa ko gën. Jàppal daal ne yow yaa ngi def li la war, di jaamu Yàlla, koo mën a soññ nga soññ ko, waaye bul jàpp ne yow daal yaa gën kenn. Mu ne izhaaru ta'zimin, feeñal ak màgg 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 màgglu, mooy yëkkatiku yëkkatiku sa bopp, bi xasdi zammin, jublu ci ŋàññ, zuxriyatan reetaane, sammaahu, tere na ko, ahlul ilmi, ñooñ xam-xam ña. Kon yooyu moom lu mat a bàyyi xel la. Thème bi ci topp kon day ñëw wax ci wàllu fo, fow ak sa xarit, fow ak sa doom, fow ak sa jabar, di kaf ak moom ak ree ak yi ci aju yëpp. Kon thème bi ci topp ci 15e thème bi loolu lay waxtaane, incha Allah, bu soobee Yàlla.